Waaw, Sénégal, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, di leen wax rek, xool leen xale yi. Waaw, xool leen xale, ay xale yu ndaw. Waaw, xam naa ki ci gën a mag moomul sax 15 ans wala 17 ans. Léegi laa dem si ñoom di leen sarok, ne leen booy, ngir Yàlla génn leen géej gi, ndax barki démb rek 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 laa fi doxantu fajar, yem si benn xale bu ndaw bu génn, ñu génn ko géej gi ndax lab, te xale bu ndaw la. Parents yi, dee leen surveiller seen doom yi. Bëgg nekk en privé wala bëgg noflaay wala bëgg noppaloo, bu mu tax ñu banaliser yenn yi. Dañ leen tenir en compte suñu doom yi, te xam ne jooyu xale moo gën jooyu mag. Ñi ay booyu ndaw lañ, ay booyu ndaw ñu ngi ne wax naa ba sonn ñu bañ, te géej gaa ngi nii. Géej gi dafa wóorul, nekkul lu ñu autorisé pour sangu, rawatina tey. Xool ni mu mel. Waaw, xool ni mu mel, xool vague yi ni mu rek ni mu kiiwee. Waaw, mais baax na, mu ngi noonu. Yal na Yàlla sàmm daal, yal na Yàlla sàmm. Ñu ñibbiwaat, delluwaat ñu seen jàmm seen kër. Mais daal nañ leen ba dañuy bàyyiwaat xel si xale yi daal. Waaw, dañuy bàyyiwaat xel si xale yi bu baax a baax.